Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Jërë ngeen jëf ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek yéen ñu koy topp ci site internet bi di Buzz M TV Sénégal. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañ koy do rek attaque bi nga xamante ne rek daal nañ koy attaqué nag siège Taxawu Sénégal. Juróomi nit rek jamono ji ñuy wax daal nañ leen ci teg loxo. Enquête ba nag ñu ngi koy daal di wéyandi rek ci siège Taxawu Sénégal ba nekk ci Sacré-Cœur bi nga xamante ne rek dañ ko daal di taal nag guddik dimanche jàpp altine. Nag yëf ya commissariat bu jëppal nag daal dina ci xar tànku tubayam, daal di ci liggéey liggéey bu am solo. Bu ñu sukkandikoo nag ci L'Observateur mi joxe boobule xibaaru, toll ci juróomi doomu aadama rek jamono ji daal dina leen cay teg loxo. Ab vigile ca la bokk ak ñi nga xamante ne rek ne nañu ay membre lañ nekk nag ay garde rapproché bu mouvement Khalifa Sall. Ba tey journal bi nag ma ngay daal di xam ne rek yëf yi mi ngi daal di woon xew nag niki guddik dimanche jàpp altine foofa ca siège bu Taxawu. Yëf yi nag bi mu amee ba noppi nag daal dinañu nemmeeku rek ay yàqu-yàqu yoo xamante ne rek daal dina fay am. Yëf yi nag mi ngi daal di feeñ rek ci enquête bi nga xamante ne rek enquêteurs yi doon nañ ko def. Nañ nag lii di attaque cocktail molotov yi nag amul benn victime boo xamante ne rek def na ko ca, waaye nag ay yàqu-yàqu matériel yu bari. Kii di Khalifa Sall nag daal dinay fësal fas yéene na porter plainte ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo laalee ci boobule mbir, ndaxte nag bu caméra surveillant yi wane rek ñi doon def boobule ñaawteef nag pare na pour yóbbu leen fa mbaxana doonee benn. Ba tey ci wàllum xibaar bu ñu jógee foofu dañu àddu rek wax ci procès Bougane Gueye Dany nag ñu ko nam amal nag niki ëllëg yem ak 30 fan ci weeru octobre ci atum 2024. Moom leaderu Gëm sa bopp di Bougane Gueye Dany nekk membre ci coalition Sàmm Sa Kàddu nag dinañu ko atte rek niki suba ci àllarba ji yem ak 30 fan ci weeru octobre ci atum 2024 bi. Moom mi nga xamante ne rek candidat la ci élection législative yi nga xamante ne rek fas yéene nañu ko amal niki 17 ci weeru novembre ci atum 2024. Dañ ko tegoon loxo foofa ca diwaan bu Bakel. La ñu koy toppee rek mooy bana jëfee ndigal li nga xamante ne rek ci buur la jógee, waaye nag yëkkati ay kaddu yu tegginewul daal di koy teg ci ab agent. Naam sax boobu di agent nag waxuñu turam. Procès nag niki ëllëg nag dinañu ko jugé bu ñu sukkandikoo ci Les Échos mi xam ne nag boobule xibaar. Waaye nag ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy nit yee war a dem ca boobule mbir nag ne nañ daal xajuñu benn yoon ci hôtel bu Tamba, ndaxte nag bu ñu sukkandikoo rek ci xibaar bi nga xamante ne daal dinañu koy jot, délégation boo xamante ne ëmb na 70 doomu aadama rek ak coalition Sàmm Sa Kàddu ak lu toll ci 40 journaliste nag fas yéene nañoo dem nag ci boobule mbir. Ne nañ nag tribunal bi dafa daal di ndaw lool pour dalal nag mbooloo mi nga xamante ne rek pare nañu pour dem. Waaye nag ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo faree ca parti Pastef nag bokk ci nguur gi rek, ñoom tamit nag dinañu déplacé wu en masse. Ba tey nag ci wàllum xibaar bu ñu jógee foofu dañuy addu rek wax nag ci li nga xamante ne rek moom moo dal di ñeel nag kaddu yi nga xamante ne rek limaanu jëwriñ bu njëkk bi nag di Ousmane Sonko daal dina koy yëkkati ginnaaw bu mu taqalee ripp rek ne kii di Amadou Ba bokk na nag ci ñaari rapport yi nga xamante ne rek turam daal dina fay fël di kaddu kii di Ousmane Sonko. Mu nekk ab débat public boo xamante ne rek waxul ko jaxran, waaye nag da ko daal di wax rek de façon indirecte nag foofa ca diwaan bu Mbour nga xamante ne doon na fa amal rek meetingu Pastef. Kii di Ousmane Sonko dafa daal di xam ne moom mi nga xamante ne rek nee na ki nekk tête de liste coalition Jàmm ak Njëriñ di Amadou Ba nag moom ci jëmmi boppam rek ma ngay daal di wax ne ay loxoom dafa daal di set wecc, waaye rapport bi nga xamante ne rek moom moo tukkee nag ci contrôle yi ñu doon def, kii di Ousmane Sonko daal dinay weddi nag ki fi nekkoon ancien ministre de l'économique des finances budgétaires. Nee na nag ex premier ministre bi daal dinay laalee ci lu toll ci ñaari rapport, ba ca njëkk nag mooy bu inspection générale d'État di IGE, ñaareel ba nag di rapport bi nga xamante ne rek moom moo ñeel dossier 94 milliards yi. Nee na moom ci jëmmi boppam rek xam na xel na laale na ci nag, waaye daal du yàgg dara rek dinañu publier lépp di kaddu kii di Ousmane Sonko. Ba tey ci wàllum xibaar nag ba ñu jógee foofu dañuy àddu wax ci Abdourahmane Diouf mi nga xamante ne rek daal dina yëkkati kàddoom nag jagleel ko rek kujje gi. Moom ci jëmmi boppam nee na nag ñii di kujje gi amuñu stratégie, amuñu tactique, di kaddu yi nga xamante ne daal dina koy yëkkati nag ci meeting Pastef fi. Ki nga xamante ne rek moom mooy monsieur Abdourahmane Diouf nag moom ci jëmmi boppam daal dina yàq rek lu mel ni xamee ñi nekk ci kujje gi.
Ci discours bi nga xamante ne rek doon na ko am jamono ji nag, moom moo nekk rek ministre de l'enseignement supérieur, daal dinay tontu Amadou Ba, Barthélémy Dias ak Macky Sall ak ñeneen ñi nga xamante ne rek ñoom la jàpp na nag ay adversaire la am ci langum politique bi. Nee na ñooñu nag amuñu tactique, amuñu stratégie. Di kaddu kii di docteur Abdourahmane Diouf, nee na nag ma ngay sàkku ci Sénégalais yi rek ñu daal di jël occasion bu nu mel nag ngir votel Ousmane Sonko, mu nekk yoon bu njëkk ci élection yi nga xamante ne rek fas yéene nañu ko amal ni ki 17 ci weeru novembre ci atum 2024. Mu nekk ab journée boo xamante ne daal dina daal nañ ci sargal ba noppi rek daal di delloo njukkal Ousmane Sonko ngir mu mën a defaraat injustice yi nga xamante ne rek nguuru ko Macky Sall daal dinañ koy bàyyi ci biir réew mi le. Ba tey ci wàllum xibaar nag, bu ñu jógee foofu dañuy wax rek ci campagne bi foofa ca diwaan bu Diourbel. Kii di Abdoulaye Sylla nag daal dinay yëkkati kàddoom rek di dànkaafu kii di Ousmane Sonko. Moom Abdoulaye Sylla mi nga xamante ne moom moo nekk tête de liste bu coalition And Beesal Sénégal nag, waaye moom ci jëmmi boppam rek naam sax moom nekkoon na candidat malheureux ci élection présidentielle yi nga xamante ne rek doon nañu ko amal ni ki 24 mars ba ñu génn, daal dina yëkkati kàddoom rek di dànkaafu Ousmane Sonko. Ne na daal moom ci jëmmi boppam na nangu rek débattre ak moom, dina ko wan ne ko nag xamoo dara. Moom businessman bi nag, moom ci jëmmi boppam nee na pare na rek pour wane wala créer sax li nga xamante ne rek moom mooy naataange ngir yokk ko nag ci valeur ajoutée. Waaye nag moom leader bu ABC ci jëmmi boppam rek daal dinay tontu nag ki fi nekkoon premier ministre bu Sénégal di Amadou Ba. Bu ñu sukkandikoo ci moom, nee na kii di Amadou Ba nag joxoon nañ ko temps yëpp ngir mu defar réew mi. Diir biñ ko joxee boobu nag, bu ko ci mënta defar ba tey rek, du tey ji la koy defaraat, di kaddu kii di Abdoulaye Sylla. Ba tey ci wàllum xibaar nag, bu ñu jógee foofu dañuy àddu rek wax ci Macky Sall ñibbiseem ci réew bi di Sénégal nag, mu nekk xibaar boo xamante ne rek daal woon nañ koy fësal. Ne nañ nag niki alxames bi ñu jëm rek ci la war a ñëw ci réew bi di Sénégal. Waaye nag moom ci jëm boppam rek daal na ci yëkkati kàddoom, ne na nag xamaguñ kañ lay ñëw ci réew bi di Sénégal, ndax nag nekkagul sax mbir moo xamante ne rek ordre du jour la, maanaam daal mbir mu ñu war a waxtaanee la. Bés bu dogalee rek ñëwaat ci biir réew mi, annonce bu nu mel dina ko defal boppam, jarul sax nit ñi di wax naan dina ñëw. Saa yu waree ñëw rek dina fësal boobu li xibaar. Ne na nag bi mu jógee ko ci réew bi di Sénégal nag, dafa daal di respecté li nga xamante rek moom lañ fi baaxoo woon di gis. Ginnaaw nag bi mu lajjee ci élection présidentielle yi, yoon na rek mu daal di may ki nga xamante ne rek moom moo ko gagné mu daal di doxal bu baax a baax. Ba tey ci wàllum xibaar nag, jawriñ bu ñu denk wàllum justice nag, moom ci jëmmi boppam ci ab communiqué daal dinay àddu nag ci violence yi nga xamante ne rek amoon na ci ndorteelu campagne yi ñeel campagne élection législative yi 2024. Daal dinay gis ay yàqu-yàqu yi nga xamante ne rek jot na am nag ci mbir mu nu mel. Ne na nag ab enquête ñu ngi koy daal di wéel, képp koo xamante ne rek danga ca laale wala nga taqee ci rek, nga ñu xam ne yoon dina daal di dal sa kaw, di kat yi nga xamante ne rek daal dina koy fësal. Ba tey ci wàllum xibaar nag, ba ñu jógee foofu dañu àddu rek wax ci Thierno Alassane Sall mi nga xamante ne rek daal dina yëkkati kàddoom nag, daal di tontu nag ki nga xamante ne moom moo nekk tête de liste Pastef di Abbas Fall mi nga xamante ne rek dafa daal di wax ne nag lépp luy ngàndaay rek dina ko indi. Nee na ko nag mbir mu nu mel duñu ko nangu tey, duñu ko nangu ëllëg te duñu ko jéggale, ndax déclaration bi nga xamante ne rek daal di nga koy def nag jot na rek ñu daal di amal nag ab arrestation. Moom ci jëmi boppam rek nee na daal kaddu yi Abbas Fall yooyu mérité na nag ab convocation. Ba tey ci wàllum convocation boobu nag la ñuy daal di desandi. Kii di Abbas Fall nekk député Pastef nag daal dinay weddi xibaar bi nga xamante ne rek moom mooy circulé ci presse bi, ñu naan nag dafa daal di jot rek ab convocation. Nee na moom ci jëmi boppam mosul jot nag lii di convocation. Lii di campagne bi mu ngi koy doxal nam ko war a doxalee, ma ngay daal di gisante ak ay militant am, rawatina nag di invité képp koo xamante ne rek militant nga ak sympathisant nga daal di mobiliser wu bu baax nag ñu door liggéey bi ci dal ak organiser ak tekki tekkaaral comme ni ko patriote yi di ko defee. Bu ko defee rek ñu mën a gagné yooyu les élections. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee foofu dañ koy daal di jeexale foofu ci diwaan bu Ziguinchor nag, ab xale bu góor la ñu daal di teg loxo ginnaaw nag bi mu mbubboo loo xamante ne rek ne moom lay liggéey te liggéey ko foofu ca diwaan bu Ziguinchor. Ñii di policiers yi nag daal nañu teg loxo rek ab xale bu góor boo xamante ne rek da doon déguisé wu nag ne ab policier la. Moom ci jëmmi boppam rek da doon faral di dugg ci baar yeeg fi nga xamante ne moom mooy ca Lyndiane. Moom ci jëmmi boppam rek da doon daal di def ne moom ab policier la. Bu ko defee rek mu daal di dem nag ci gérant yi nga xamante ne ñoom ñoo yor baar yi, di leen di laaj seen licence ak seeni photo nag, naan dafay amal li di ab contrôle. Ginnaaw nag bi nga xamante ne rek clients yi ñoom ñoo ko daal di signalé, ñoom nag ci la policiers yi daal di def nag ab descente nag ci yooyu le bërëb ngir mën ko teg loxo. Moom ci jëm boppam rek ginnaaw bu ñu ko laajee nag Nee na nag lañ koy toppee rek moom moo ko daal di def, waaye nag ma ngay daal di liggéey rek. Nee na moom daal fa muy liggéey mooy ca Orange Team Dakar la nekk, dafa am congé nag moo tax mu ñëw Ziguinchor daal di jege rek ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy ay njabootam. Kii di OM moom ci jëmmi boppam daal da daan faral rek di wër baar yi nekk ca boobule localité, lu ci mel ni Clin d'œil, Mampal ak Saint Laurent. Bu ko defee rek mu fay daal di mën nag ay enquête. Ginnaaw nag bu ñu ginnaaw rek bi ko ndawi commissariat Yaamato ñi tegee loxo nag, moom ci jëmmi boppam rek jamono ju ñuy wax daat nañu koy placé garde à vue. Du ñàkk dinañ ci ñëwaat yeneen i jotaay xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàtte abonné, bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i xibaar.